Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Global Vision Service moo leen di may tolluwaayu liggéeyu daaray Kanzil Kitab.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Lépp Yàlla na suñu borom def ak musal leen ci musiba yi ak balaa yi ak pakk yi ak ndog yi. Demee leen xewal yaatu te yàggal fi suñ kilifa yi nag. Sëñ am sëñ Muntaxa yàgg fi, sëñ Modou Mende yàgg fi, sëñ Amdi Xadi yàgg fi, ak sëñ Cheikh Xadi ak sëñ Sidi ak njabootu borom Tuubaa gi, njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ak taalibe yi. Yàlla nañ fi yàgg lool te wér te yëpp ndigal nag ba lu ñu song rek, bu ñu ko bëggee rek, dañ ko bëgg a def rek, ñu mën koo def noonu. Baax Sëñ Tuubaa. Taalif bu bàyyi fa moom jëf jël la rek, waaye jëf yaa jëm moom. Ku ne sa jëf nga mën a jëriñoo. Kon nag Yàlla na Yàlla may doole juñ mën a jëfe te mën koo jëriñoo. Barke Sëñ Tuubaa, barke Maam Cheikh Ibra Fall. Jërë ngeen jëf. Maa ngi jégalu nag ndax xam naa bu dee tuuti.
Yegg si nga Fall, yaa ngi si waaw. Dañ la fi doon jéem a nekkal rek.
Waaw.
Moom maa gën a rëy bi.
Nooru Daara Waaw.
waaye nag moom. Lii moom xaalis a koy defar.
Dëgg la.
Xaalis nag laa bëgg nag ñëpp.
Waaw.
Ñëpp bu doon teg ko sa loxo bii. Nga defar ma ko fii.
Jërëjëf.
Waaye lii la Yàlla dogal.
Baax na.
Baax na.
Yàlla na ko suñu borom barkeelal. Te jàpp na nga ko bëggee adde yi, na nga ko bëggee nga amee ko noonu. Ci barke Sëñ Tuubaa Cheikh. Nii muy Nooru Daara ni muy yombale lépp. Yàlla na sëñ bi yombale noonu lépp. Te yombale na ko ñun jullit yëpp ak taalibe yi. Ci baaxu Sëñ Tuubaa ak Cheikh ak Cheikh Assane.
Waaw, Kumba waay. Jërëjëf. Amiin. Amiin. Day ci daju Kawsara. Jommal góor. Loolu mu nga tàmbalee woon ca carrière. Carrière da nga daan gis ñeenti góor di yëkkati aw doj, jigéen rondu ca suuf, yaru ko, yóbbu ko ca jal ba. Ah, sëñ bi nii, ah, leekat lu fi war a am la. Mooy lii nga def. Jërëjëf, jërëjëf. Waaye fu ñu jëm ànd ko yéen rek, ba àjjana. Waxum bi leen ci
Maa ngi moom woon ca njaareem de.
Illallah. La ilaha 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 illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Waaw, xéewal yi yaatu ba luñ bëgg a def rek ñu mën koo def. Waaw, bàyyi xel moom liggéey rek. Liggéey rek. Waaw, ku ne moom jëf rek. Jëf rek mooy jëf, jëf jël la rek. Waaw. Yal na aju yi faju baax. Yéen ñi fi nekk ñëpp it, suñu borom sàmm leen, musal leen ci pakk yi ak ndog yi. Te may leen xéewal yaatu, lépp xaj. Ndax yéen boobu léegi yéen ci kaw. Waaw. Yaa ko yaa, waaw, yaa ko def.
La ilaha illallah. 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 Faal Yàlla. La ilaha illallah. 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 La ilaha.
Sëñ Xalifa. Yaay ñoom sëñ Alaaji la. Waaw. Waaw, kay baax na, ma jaaree kër ga moom fa jaar. Waaw. Ah, Kër Moussa. Kër Moussa Diop. Ci yoon wi la.
Ci yoon wi la, waaw.
Ci rafet
yoon wi moom war ngay APS ni ci yoon bi. Ci yoon wi la, waaw.
Ah, ci yoon, waaw, daan Moustapha dama koy wax de.
Waaw, ci yoon wi moom fa la nekk sax.
Waaw, waaw, nee na maa ko waaw. Kon waaw, baax na. Waaw, jërëjëf.
Waaw, cola bu njëkk bi moo nekk nii.
Cola bu njëkk bi moo nekk nii. Waaw.
Illallah. La ilaha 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 illallah.
Noonu rek moo baax. Ànd ngir Yàlla rek. Te Yàlla rek tax te bañ a jeexante. Waaw, loolu la suñu borom bëgg.
Fii nag Baye Fall yi bëgg nañ nga ñaan fi, ndax ciment bi fii tooy yëpp.
Waaw.
Fii lay jaar door a dem ci bâtiment bi. Bii nii ak bële, xam naa dañoo bëgg nga tàmbalee ci bii.
Waaw.
Bu noppi tamit nga ñaanaat ci bële.
Waaw, bële yee suuf.
Waaw.
Yàlla. La ilaha illallah. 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 Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha.
Benn bi mën naa bu dee yeneen benn bi day mën a jël ñeent wala juróom ko. Waaw, waaw, waaw. Gars yi suñ bi moom moo ko commandé.
Ah, moom waa ji.
Ndax loolu day tax coulage day tàlli. Du fent boobu mooy asbin.
Mooy asbin.
Asbin, asbin.
Asbin.
Waaw. Moom.
Waaw.
Comme genre matériel la. Waaw, comme maanaam amaana yeneen ñeenti duggaat si beneen kii bi. Léegi après machine bi da koy tirer. Xëcc ko mu tànn. Soo xoolee si kaw am na gudd gudd bu nekk si kaw. Lii moo ko téye ak xeer.
Mooy dugg ci biir.
Fii bàyyi. Waaw. Ko gerte ga mu bayoon tuuti. Bare, bare, bare. Bàyyam moo ñëwoon gaynde.
Waaw,
Boobu maa nga jël ko. Ñu koy naane.
Moo nekk mooy espace bi. Bu tegee moom asma yi ba noppi. Joxal kii, joxal kii. Ñëw jël loolu, bàyyi
Lii nag mooy bagaliser ko. Man am na ñu koy woowee tamit dokaat. Waaw. Moom daanaka coffrage bu rafet, li ëpp lu rafet moo tax ñu ko fa. Day bi day gën a sakkanal planche. Xam nga da ngaa jël planche, teg ko planche fii 20 centimètres, 20 centimètres, Day bari.
day bari, day bari.
Léegi nag léegi day rafetal dal bi. Et puis day daal dëgër te day am solo quoi. Moo tax ñu bagaliser, waaw.
Bagaliser.
Bagaliser.
Waaw, ba dëgg, waaw.
Li nga dal bi xaw ni mu xawee sell daal bi, set wicc, nga xam ne loo jël sax raax ak yooyu noonu quoi, daanaka.
Loo xam ay place nga waroon wut kay kii.
Waaw, di ko benn, benn,
kii ñeenti place la, man ko wala juróom.
Man kii 1 mètre 20 la.
Ku 1 mètre 20, waaw. Waaw.
Longueur bi 2 mètres 40.
2 mètres 40. Waaw, place yaa ngi nii. Waaw. Bii parce que lii mooy place. Lii boo leen gars yi.
Nga demaat 20.
Nga demaat. Egg, waaw.
Yi moom daal gën a sakkan, waaye nag dafa gën a seer. Maanaam matériel bi nekk lépp a seer.
Lépp a seer, lépp a seer. Waaye lu baax noonu la.
Waaw, loolu baax.
Kuy liggéey ku baax. Ah, da nga koy defal loo xamante ni boo fa jógee kenn du mën na dem ay at. Loo xam ne kenn du fa mën a laal dara. Te suñu Asan moom mënu liggéeyantu. Te bëggul lu tuuti. Ah, kon nag lépp ku wutu nekk suñu Asan.
Waaw.
Da nga jël ci Ñëpp ku bokk suñu Asan rek bëggoo lu ñuy xeeb mbaa lu ñuy déedéet.
moom rek nga mën a mel.
Waaw. Kon nag Yàlla na yàgg muy dëgër rek.
Amiin, amiin.
Yàlla na ko Yàlla digal.
Amiin, amiin, amiin.
Mu yokk ñu ko teg.
Amiin, amiin, amiin.
Ñun ñëpp Yàlla jàpp nu lu ñu teg rek ñu mën ko, nu ko bëggee.
Amiin, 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 amiin.
ñëpp rek. Jërëjëf. Waaw, jërëjëf waay sëñ bi. Yàlla liggéey bi barkeel waay.
Amiin, amiin, amiin.
Ànd ak wér ak yàlla lool. Ñëpp, waaw. Assane Dieye, Assane Dieye sama waay la lool, ndeysaan. Ndeysaan, waaw.
Illallah. La ilaha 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 illallah.
Mu yor mu xaalis waaye nuuru daara bi laa lay jox. Ma ne ko ni muy jàpp ne lépp Yàlla na la jàppale. Amiin, amiin, amiin. Ak gudd fan ak wér. Amiin, amiin. Nga ñaanal nag tamit ñu gudd fan lool, wér lool. Waaw, incha Allah. Buñ sëñ bi laay am nañ ko mën a
Moom kay. Nuroo gi. Nuroo gi. Nga dem bay moom muy moom.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah Faal Yàlla. La ilaha illallah. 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 Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La.
Global Vision Service moo leen di may tolluwaayu liggéeyu daaray Kanzil Kitab.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.